Ngeen ko joxante.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Modou Anta.
Lamine.
Aywa, combat yi nga ne yan combat la?
Waaw Lamine, comme programme bi mën naa ne yeneen combat yu ndaw yi régularisé guñ ko, mais mën nañoo jàpp combat yi nga xam ne yëpp dañ siy bëre. Premier combat bi, incha Allah, xam naa Abdoulaye dina ko coordonné fii ak vendredi bi ñu dëgmal wala jeudi, incha Allah. Am nañ fa 55 ak xale bi nga xam ne mooy Papa Ndiago. 55 mi ngi dëkk Diamaguène, Papa Ndiago mi ngi nekk école de lutte Balla Gaye. Ñu am fa beneen combat bu dox ci diggante xale bi nga xam ne mooy Calki bu Diamaguène ak Doki bu Dóor Dóoraat.
Diamaguène
Boo jógee foofu aussi tamit am nañ fa combat bi nga xamante bi nii moo dox ci diggante Boy Balde ak xale bi nga xam ne mooy Déranger, nekk combat bu neex. Déranger bi nga xam ne bu jógee Fann Colobane Gueule Tapée ñëpp dañ koy topp. Boy Balde nekk Pikine Falaye Balde. Mu nekk phénomène boo xamante bi ni mën na ne ren la dugg ci làmb, am deux combats, deux victoires, di andi mbooloo boo xam ne mbëru grand combat yi sax, Lamine, duñ ko bëree. Kooku ci jour bi lay bëree. Waaye buñ jógee foofu aussi tamit, bul fàtte ne am nañ fi Agago boo xamante bi ni buy génn moo Garga 2 ñooy ànd ñëw. Agago bu sàkku xam-xam Birahim Ndiaye daje ki nga xam ne mooy Boy Waranka, nga xam ne dernier combat am suuf gi da koo tëj ba mu fees ci supporter. Buñ jógee foofu nag, am nañ combat bi nga xam ne mooy combat mafia bi, mooy combat bi nga xamante bi moom la amateur yi xaar, diggante Cikiri Caaco bu Grand Dakar, nga xam ne phénomène la biir NGB, mooy daje xale bi nga xam ne mooy Laurent Ndiago, nga xam ne amateur yi ñoo ko bëgg di réclamer combat am. Waaye Lamine, buñ jógee foofu am nañ fi combat rattrapé boo xam ne moo dox ci diggante Eumeu Junior ak Mamor bu Faas. Loolu yaakaar naa ne combat rattrapé.
Mamor bu Faas wala kii?
Eumeu Junior Garo Gar.
Garo Gar.
Garo Gar.
Non, boobu déggoo naa ci ab Abdoulaat, dafa am leneen loo xamante bi nii xew na ci, kon nañ bàyyi foofu noonu ci diggante Eumeu Junior ak Mamor bu Faas, déggante naa ci ab Abdoulaat tey.
D'accord.
Buñ jógee foofu tamit aussi Lamine, am nañ fa beneen combat boo xamante ne dox na ci diggante Garga numéro 2 bu Jàmbaar Wrestling Academy di dajeeg Njaga Doole bu Ikri Njaga Sarr.
Rattrapage.
Ba tey buñ jógee foofu aussi tamit am nañ beneen combat bu dox ci diggante Prince bu bàyyi ci xel ak Modou Anta Gueye bu bëgg sa waajur ca Ikri Thiès. Waaye nag grand combat bi mooy daj dëpp gi, Lac de Guiers numéro 2, le ponzor de Waalo, le Jato, mooy jàkkaarloo xale bi nga xam ne mooy le gouverneur de town, muy Ada Fass Jal Diop Sangomar. Yaakaar naa ne Lamine nag kii ku la ko jaayee billet 5000 supporter team cumikaayu Ada Fass 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge VIP 50 000. Yaakaar naa ne promoteur bi tooñut kenn. Pay-per-view bi, comme ni nga ko waxee rek, noonu la ko Beuz waxee. La diaspora 14 euros 99 mooy sponsor leader bu Gaston Production. Waaye fii nga xamante bi ni mooy ci Sénégal, 6000 francs la nga seetaan Ada Fass ak Lac de Guiers ak neuf combats yi nga xamante bi nii moom lañ ca toftal. Amateur yi nag yéex ñàkk, képp koo xam ne julli nga tisbaar ba pare Lamine, bul naan ataaya, bul naan café, bul jënd crème, lépp am na stade. Incha Allahu rabbi dinañ teel a ubbi porte yi pour amateurs yi ak supporters yi ak mbër yi, ku ci teel a ñëw incha Allahu rabbi dugg toog comme ni nga ko bëggee. Ñuy gën a ñaaxaat mbër yi rek comme ni ko président Malick bëggee, comme état moom làmb ji, moom Sénégal, moo jiite réew mi, lépp li nga xamante bi ni bëgg nañ ko dans les normes, ci loolu la ñu war a dox. Ñun waa làmb, comme dañ ñoo jam benn baaraamu tuuma ne ñun ñoo gën a ñàkk ñiy topp règlement, maanaam fonkuñu règlement quoi, parce que dañ ne football am na heure bu muy commencé, am na heure bu muy jeex, ba mu des làmb. Comme nag heure bi nga xamante bi ni jox nañ ñu ko muy 16h00, combat préliminaire bi, premier combat bi day démarrer 18h30, grand combat bi day démarrer. Nanu respecté loolu. Buñ ko respecté ba saison bi tëj Lamine, buñ demee buñ ñaanaatee état ne combat dañoo bëgg muy jeex 20 heures, dinañ na ko nangul Lamine. Maa ngi tuub bu baax ci kàddu gi bu dee dama cee jum.
Am na solo, am na solo. Dernière question pour Ada Fass. Boucar, dernière question pour Lac de Guiers.
Ay ca Bokar.
Tijjil micro bi ko Boucar bi.
Lamine, yaa may dégg? Waaw, dafa am lu ñu seetluwaat. Lac de Guiers était un lutteur très mystique, très mystique la ñuy wax. Ñu gis Lac de Guiers léegi ñu mel ni reconversion la ñu gis si moom. Ñu gis léegi dafa favoriser entraînement bi ba si combat bii nii. Ada Fass ñëw, ñu gis ko mu ngi rango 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 ba fees. Différence de style boobu noonu tey bëgg nañ aussi xam Lac de Guiers de lan la. Certes ku ne xam na ne yaa ngi mystique ba léegi, mais ni nga ko oyofalee nii.
Non, mystique ma de.
Mystique ko, mais par rapport ak booy bi ni ñu ko gisee nii tey, booy bi est-ce que nekkul ne tey mystique la gën a yaakaar? Parce que mu ngi tudd say sëriñ, mu ngi tudd say coach. Est-ce que booy bi infiltré wu la ba xam sax si yow loo xamante ne amaana foogoo ne xam na ko ci yow?
Mystique ma.
Parce que mu ngi tudd say sëriñ.
Waaw, noonu la, c'est normal.
Wala daan na ko say sëriñ.
Na jël lépp. Man maa ngi ci entraînement yi rek.
Waaw, di ñaan kilifa yi nga xamante ne maa ngi dem jokkonte ak ñoom. Maa ngi leen ñaan ñu ñaanal ma rek, loolu rek mooy nécessaire bi. En tout cas man defuma dara, maa ngi toog, gisoo. Takkuma, defuma dara.
Takkoo, defoo dara.
Defuma dara.
Sànq ba yaa ngi Am na ndox booy naan de, xamuñu nag.
dew ma fenn. Ah, lii non, lii kii la, ndox la.
Ah, mais booy bi boo ko gisee nii ak mystique am nii nii tamit, lii du la tiital ni li booy bi andi nii ci arsenal nii, te mu nekk duplex kese, mu toog këram ba pare def li yëpp si mystique?
Waaw, mais c'est normal parce que da cee toll. Da cee toll.
Da cee toll.
Waaw, ñun su tolloo nañ fii tam di def lu nekk.
Gis nga kurus bi, gis nga kurus bi.
Waaw, gis naa yëpp, gis naa.
Kurus bi daa mel ni gudd na de.
Non, yëpp dafa baax, yi muy def di rango yi muy rango yi yii dafa baax, waaw. De rango yi yii nii baax na.
Te booy bi dafa mel ni dafa jël poids parce que dafa gis ñu xotti blouson bi.
Ban blouson?
Ñoo tolloo ñoom ñaar.
Toll nii, gisoo?
Ah.
Lii ñoom ñoo tolloo léegi de.
Neexoon nañu.
Loxo yére yi. Daa mel ni kii dafa teg la yére de.
Non, lii est-ce que du poids, est-ce que du doole tamit?
Ah.
Est-ce que du doole?
Dafa am doole ni.
Ah.
Wala daa am njaxasu Baay Faal bi.
Man de xam naa doole.
Non, bu ñu dajee lañ ci xam dara.
Di nga am betteel bu rëy.
Nee na bu ngeen def.
Ah.
Waaw.
Nee na bu ñu nee rungum
Di nga am betteel, di nga am betteel bu rëy sa àdduna. Di nga am betteel bu rëy, maa la ko wax.
Yàlla baax na.
Gis nga loxo bi.
Yow wax naa la bokkuñu dara, bokkuñu yàq, bokkuñu doole.
Man na ñaanuma Yàlla bokk ak yow yàq.
Non, mënul bokk ndaxte yow da ngaa xuuge, da ngaa xuuge yow man dama.
Ada Fass, xoolal ko Ada Fass.
Yow yaa ngi Entraîné salle mag, épaule sax mënul formé wu.
Mais lii lan la?
Da ngaa gis épaule yëpp, épaule la, lii épaule la, épaule.
Mais lii lan la nii yéen?
Yow yaa ngi ne liggéey ba sonn mënoo am épaule. Da ngaa doon liggéey, da ngaa doon liggéey musculation.
Mais lii lan la nii?
Kii su ma paree
Ngay simeeku di sol, yow da ngaa rusa sax sol ay survêtement def ay émission.
Please.
Kii su ma paree ak moom, lii dina ko woon lu métti.
Ara wuyul, ara wuyul nga ne.
Su ma paree ak moom, lii dina ko woon lu métti.
Yow talal, talal li nga yab nii, li nga yab nii mënoo ko yebbeeku nii, tal ko ba pare.
Su ma paree Lii dina la teg lu métti, xaaral rek.
Ay wax leneen.
Liis dina la teg lu métti.
Incha Allah.
Xaaral ba mu jàpp la.
Incha Allah.
Njaago boobu.
Da ngay ngemb sa bopp, boo ngembee sa bopp ba pare nga ngemb ko, ngemb keneen ak keneen. Di nga yàgg ngemb mbër ma koy daan.
Non, kooku jarul wax ñaari yoon.
Yow si sumaan nga, yow ku soxor nga, yow nit ku soxor nga. Sa day fekk sa kanam ci Géejawaay. Déggoo ma de, jarul ngay ree di tëb di dal. Yow nit ku égoïste nga. Seen waa Géejawaay nag yëpp xam nañ loolu, mbër yëpp xam nañ ne yow baaxoo.
Ñun njaago bi la ñuy topp.
Yow da ngaa faux quoi, te faux boobu.
La ñuy topp.
Faux boobu yow li lay daan, yow li lay daan laa man maa la ko wax, li lay daan, li lay daan, li lay daan sa biir staff lay nekk. Yow bu maa la ko wax fii, li lay daan, li lay daan sa biir staff lay nekk.
Naa la bàyyi ak njaago bi. Njaago bi dina ñam droite am boobu noonu. Xaaral, da ngaa ŋaamu rek. Xaaral ba njaago bi jàpp la.
Li lay daan sa biir staff la nekk. Li lay daan sa biir staff la nekk.
Bàyyi ba Luis jàpp la. Bàyyi ba Luis jàpp la nga naa ma lu lay daan ak lu lay
Di nga ñëw sangoo, yow di nga ñëw sangoo samay butéel.
Luis bu la ay waay sama njaago boobu noonu.
Di nga ñëw sangoo samay butéel laa la wax.
Njaago boobu noonu.
Mais lii lan la nii?
Ay en plus damay wooye caporal, ah. Damay wooye caporal lak.
Non, général lañ kii général.
Général,
Déglu, déglu gars yi, déglu.
Oui, ma Ada. Ada, yow laay waxal yow.
Mi ngi lay dégg.
Yow xanaa da nga bëgg a commencé nekk, xanaa da nga bëgg a nekk imam? Mais imam nga bëgg a doon xanaa imam? Mais dama la laaj ndax imam nga bëgg a doon. Yee, xanaa imam nga bëgg a doon? Nga bàyyi làmb dem nekk imam. Instant li ngay instant yow làmb ji ba mu commencé ba léegi làmboo. Yow làmb ji ba mu commencé ba léegi làmboo. Safoo sax làmb. Yow bu la toppoon làmb ji du saf dara. Sa waay làmb dañuy làmb. Dañuy làmb quoi.
Ah non, man sincèrement dama bëgg Liss. Liss.
Liss Ndiago.
Liss Ndiago dama ko bëgg.
Ah.
C'est dama ko bëgg. Non, dama ko bëgg. Parce que booy yi
Instant bi li may wax nii, instant li ngay wax nii c'est bas à terre.
Bàyyi ba mu fekk la sax.
C'est bas à terre ndax yow lañ fay.
Bàyyi ba mu jàpp la rek.
Waxal sa bopp nii.
Bàyyi ba ma jàpp. Man su ma paree ci yow moom, su ma paree ci yow moom, xam naa ne moom dalay defaral rek.
Léegi yow da nga bëgg a pare jox li secret bi wala
Li ngay wax nii amul sens.
Léegi man say dossier dama ko teg nee.
Waaw.
Man pare naa ak yow.
Yow da nga bëgg a pare ci moom Liss léegi.
Non, lii da koy loolu jarul wax.
Jëmm nga quoi. Instant li ngay def
Mais nañ yem ci 4 avril, 4 avril soreetul.
Da nga yeb sa waa Géejawaay fi nga dëkk, yow fi nga dëkk nga yeb lu quoi.
Àjjuma.
Mais yaa ngi mer de.
Yow Géejawaay ay boy yoo xam ne ay champion lañ war a defaral yow da nga yeb waa Géejawaay saa yi. Da nga yeb waa Géejawaay.
Nañ des ci 4 avril.
Yow xanaa ñu toog sa wet noonu nekk ay champion nga war leen tudd di tudd ñeneen. Gëmal sa bopp sa waay. Nga ne man ñe.
Kii moo jiite 54 ASC.
La kat boo dëggalee sa bopp. La kat boo dëggalee sa bopp.
Kooku sol maillot bu bleu bi moom moo jiite 54 ASC yi nekk Guédiawaye yëpp.
Waaw, booy bu am jom.
Ay pa ay troisième âge yi nga booy ndaw yeeg nii, ay troisième âge rek ñoo la wër, booy ñii rek ñoo fi xale. Xale yeegi nii nag, yéen ay troisième âge yi, yéen troisième âge yi. Lamb ji ren nag xale yee ko moom de, fi laa koy waxee, mag yi yëpp, yéen mag yi da ngeen di puus, VIP màgget yi da ngeen di puus.
Mooy booba.
Ñun xale yu ndaw yi ñooy ñëw.
Borom Côte d'Ivoire.
Mais photo liste dafa naa indiwaatal ma photo liste ma xool.
La kat laa la bu la jàppee.
Oh, fàcc leen loolu waaye vraiment.
Yow waa Guèye waay ngay yem la waay yow.
Am na solo gars yi waroon wax yëpp wax nañ ko Tapha Gueye.
Yow waa xalal booy ñu lay ree, xalal booy ñu lay ree sax. Yow da ngaa dof waay. Yow da ngaa dof waay.
Waa Guédiawaye xam ni
Da ngaa yem, da ngaa yem sa supporter. Waaye fas ngeen yéen ñëpp. Waaye fas ngeen bilaay.
Booy yow la ñuy bëgg.
Ay dégg ma ne yéen Guédiawaye, man Guédiawaye samay fans lañ, barki Seydina Mohamed, billaay wallaay taalaay, samay fans lañ. Billaay wallaay, xam nañ ne man jàmbaar laa, gaynde laa. Yee waaw, jàmbaar laa, gaynde laa. Man Guédiawaye jàmbaar yi dëgg laa ko fësal. Waaw, sama trop moo am rek, mais jàmbaar dëgg laa ko doon segal. Waaw, boobu egg rek dafa ko moom, jàmbaar nekk biir Guédiawaye xam nañu bu baax. Waaw, wax bu egg rek dafa ko moom. Loolu yëpp mag lañ la wax te la kat ngir Yàlla wala suñu lak tey suba waa Sénégal yëpp ñu ngi lay ngañee benn affaire. Dëgg la sa bopp, dëgg la sa bopp. Sa waay lamb ji, barki Serigne Saliou, billaay wallaay talaay, sa waay nga jaar sama koor sa moo gën yow nga may daan moom. Fii laa ko waxee nag, foo ma de yaa ngi ree di dof dof lu. Non non, damaa teg jeexal tàkk. Billahi wallahi tallahi, bu ma nekk ma teg sama loxo te damaa teg wóor bu la jàppee, sa waay bu ma la jàppee dinaa la mën a vrai duma la daan la.
Jeexal jëm waroo nga réservé Ah, booy bi rëy na làmmiñ nag, barki Seydina Mohamed, yow yaa ngi wax.
Kii woote nii Mooy ton nijaayu Lac de Guiers numéro 2, Tons.
Yaa ngi wax.